Woo Télé Sénégal live ak Sidi Diop du yomb.
Ayca, man Sidi Diop maa ngi seetaan Sénégal live.
Mbokk Sénégal, nuyu naa leen. Man Guy Marius Sagna maay waxaat ak yéen, di dellu di gërëm, di féliciter suñu gaynde football yi. Def nañ lu rëy a rëy, nañ leen sargal. Ces lions du Sénégal méritent tout du peuple sénégalais, méritent tout de l'État du Sénégal. Lu ñu leen jox war ko xeeb, lu ñu leen jox mënuñu leen ko fay, ndaxte koo xam ne état war na tabax hôpital, état defu ko, mu tabax hôpital, wax dëgg Yàlla kooku mënuñu ko fay, mënuñu ko sargal bu indee Coupe d'Afrique des Nations. Li ma wax nag, président Macky Sall laa koy wax, di ko ko waxaat. Président Macky Sall, yow ak sa mafia foncière, yow ak sa bandit foncier yi, yow ak gangster foncier yi ngay parrainé, da ngeen jikkowoo saay bu ngeen di def seen tooxi duuna ci wàllu suuf, saay bu ngeen di détourner suufu béykat ak sàmmkat, di jël turu kilifa diine chrétien, turu kilifa diine aada wala turu kilifa musulman, jox ko terrain, mosal ko ngir ëmb kersa taalibe yi ëllëg bu sàcc suuf bi feeñee. Def ngeen ko ci tafes ba, def ngeen ko Kiñaabuur, def ngeen ko Gerewo, def ngeen ko Ñaagis, def ngeen ko Gàddaay, def ngeen ko ci filaawo Géejawaay yi, def ngeen ko fële ca Tiwaawan Pël, def ngeen ko Tobène, def ngeen ko Kaolack, def ngeen ko fépp ci Sénégal, Oulampane, Bignona, fépp jafe-jafe suuf la, Mbuur, Tëngéej, Déni Géej ak ñoom seen. Moo tax ma ne ma bamtuwaat ko, gaynde ji nañ leen jox 100 terrain, loolu du wax ci. Wax ji mooy fexeel ba yow président Macky Sall, fi ngay jox terrain gaynde ji bu mu am lëj lëju suuf. Fexeel ba fi ngeen di jox gaynde ji bu mu nekk foo xam ne yéen da ngeen fa teg bët, yéen waa APR da ngeen fa am, ngeen bëgg a làqatu ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoom ñooy gaynde ji. Nañu woy di sargal suñu gaynde ji, nañu roy ci suñu gaynde yi, nañu roy ci défenseur équipe nationale de football ngir défendre suñu réew ni ko défenseur équipe nationale de football di ko defee. Nañu roy ci suñu attaquant yi nga xam ne dañuy paajal seen adversaire, ñu paajal ndóol, paajal ñàkkum transparence, paajal jàngoro, paajal ñàkk en fait sous-développement ba nekk ci réew yi nga xam ne ñooy compter, ñoo tekki ci wàllu koom, ci wàllu politique ak ñoom seen. Jërëjëf.
Woo Télé Sénégal live ak Sidi Diop du yomb.
Ayca, man Sidi Diop maa ngi seetaan Sénégal.
Defoon pour layal li nga xam ne moom la président wax ne liñ foog ak li am du benn. Yow loolu noo ko jàngatee?
Waaw, jàngat bi ma si am xam naa du bare lool. Xanaa tey la ñu nawloo imaam yi ba di leen jox moyen pour ñu def tournée di wax bëgg-bëgg président wala di layal président. Man jàpp naa ni loolu du rôlu imaam bu taxaw di layal président, di ko layal ci loo xam ni sa diine nanguwu ko, sa aada réew nanguwu ko, sa jikkooy réew nanguwu ko, nga di ko ci layal moom lu tax nangulu la ko. Xam nga loolu c'est paradoxal. Tey ànd sàmm jikko yi, ñoom bu ñu wëree Sénégal yëpp, wër kër diine yëpp, bu ñu demee lan lañ leen di wax? Boroom ñaari tur yi kat du suñu diine, du suñu aada, du suñu jikko ju rafet. Dañoo bëgg ñi teg ci daan bu diis. Loolu kuñ jàkkaarlool wax la ko, ngay jullit da ngay nangu, ngay chrétien da ngay nangu, voie sacrée da ngay nangu, ngay nit ku logique da ngay nangu. Ah, waaye léegi foofu ñooñu sàmm jikko yi jaar yëpp, ñi signal leen wan ni leen yéen li ngeen nekk mooy li dëgg. Moom la lislaam nangu, moom la diine nangu, moom la ngor nangu, moom la aada bu rafet nangu. Nga yóbbu ko ci ki la ko war a defaral, mu rejeté la ne defaluma la ko. Léegi yow imaam bi nga war a jëlaat loolu di wër nit ñi naan leen li tax mu bañal leen ko, maanaam looy loolu dafa.
Maanaam tey bu ñu ne Assemblée nationale, peuple bi lañ fi toogal, président de la République, peuple bi ñoo ko fi teg.
Waaw.
Peuple bi ñoo bëgg lii, defal ñu lii.
Waaw, léegi nga bañ ko ba def jël ay imaam ne ko dem leen nga waxal ma peuple bi ne lii tax ma bañ.
Waaw, doy na.
Loolu xam nga loolu xeluwul. Bi si des it mooy imaam nañu xam ni jàkka ji du fi jóge, imaam gi du fi jóge, mais président dafiy jóge.
Oui.
Président dafiy jóge, lu mu metti metti, lu mu yàgg yàgg daf fiy jóge.
Te président jóge fi du tee yow ngay continuer nekk sa imam.
Waaw kay, nga nekk sa imaam ba noppi diine ji di continuer di bañ li ngay bañ. Waaw, kon bu ñu leen nax wala bu ñu nax président, man dama xamul ndax président moo leen di nax ñoom imaam yi wala ñoom imaam yi ñooy nax président yi, wala ñoom ñaar ñooy naxanti daal.
Waaw, dàqante.
Numéro 2, maa ngi déglu Sénégal Live forever forever, sa kaw ca kanam ci lu baax yéen a fi ne.
Looloo gën a tuuti samay bagage. Lamb ji ku fiy takk ngemb dàqoo ma bëre. Xanaa keñ mbalak yee bari ak comédie beeg affaire yooyu pour bégal sénégalais yi rek, mais bu caaxaan jeexee dëgg des. Fii ku ma fi jàkkaarlool defal la ba fii am naa fi tàkkusaan bu ne fii nga taxaw nii daan naa fi ku ne fii. Pape Gueye bu Faas 250 kilos la, dama koy jàpp di ko ci kattar bi fii comme démb ci man. Lamb ji def naa fa lu ne te ragaluma ci tous, muy mbëru arène yi, muy MMA. Ku ma ci woo MMA moom maay choisir ndax je suis professionnel. Américains yi ñoo ma reconnaître, licence américain laa yor, licence européenne ak lépp, licence bi nga xam ne adduna bi ku ne bëgg nga ko. Tey bu fekkoon du moo gét tey licence boobu ba may dee du ma ko am, mais moom moo génnee ay propre moyen jàppale ma, dimbali ma, pousse ma ma bëre. Yaa ngi dégg?
Est-ce que pare nga tey pour inviter si sa copain Alaaji Mbaye?
Alaaji Mbaye fi mu nekk nii looloo ko teree nelaw.
Mais est-ce que pare nga pour inviter ko fa?
Déggoo ma, moo gét laay lancé appel. Alaaji Mbay, képp ku sénégalais yi bëgg sama combat ak Alaaji Mbay dañ ko bëgg. Moom mi ngi jokkoo ak Alaaji Mbay te xam naa ne dina décrocher Alaaji Mbay, dina ko wutal licence mu ñëw. Incha allah yàggatul. Mais muy Alaaji Mbay yoo, muy Zos yoo, yaa ngi dégg, ku ma ci jàpp woon la ni doo saafara keccax nga.
Est-ce que jotul nga may xale yi tamit seen sens?
Moom laay wax ñii bi may wax ñëwuñu. Zos na bàyyi naan moo gën mënu ko fay, loolu amul. Bu fekkee dafa bëgg combat na jël combat bi, mais ay 100 millions kenn du ko laaj ñu la koy fay. Pour lan 100 millions? Moom mooy kan lu mu def ci làmb balaa maa dee mu naan ay suqu guy gi laa, man suqu guy gi laa nangu naa, mais yow suqu Modou Lo nga woon ba dem ba avancé, suqu Modou Lo nga woon di rampe dem bàyyi fa Modou Lo dem sa yoonu bopp. Yow boo suqoo Modou Lo kañ man foo suqee Modou Lo yow man ci yow laay roy, man yow dugal ci làmb.
Mais
nekk diir yow boo gisee Ketchup da nga naan sacré Zos.
Mais yow Zos war ngeen mën leer sa lamb fii bëre door.
Barki Serigne Bamba Mbacke bu ko ragalul Zos fu ma woo ma wuyu si ko. Zos bu bëggee sax man ma fay ko bëreeg moom. Billaahi wallaahi damaa bëgg xam nga dama nekk fii benn Ketchup boo xam ne xam nga gars yi découvrir ko ma. Léegi nag may rampe di rampe ba ñu ngi may commencé découvrir. Léegi découvrisation boobu noonu laa bëgg ñu gën ko découvrir. Fan yii maa ngi mbone tuuti rek ci samay talent. Zos laa bëgg a humilier ci biir Sénégal bi.
Pourquoi Zos kese te mbër yi bari fi yow?
Waaw, parce que Zos il parle trop.
Mais est-ce que su fekkee nii nga ko ciblé Zos tamit moom dina la wuy si lii?
Lu tax du ma si wuy si?
Ah mais dañu gis ne mbër yi koo ci ciblé rek en général du nangoo bëre ak yow.
Waaw, day ruux.
Jàpp ni pare nga.
Waaw, damaa pare démb nag tey soo ko ñëw.
Waaw, mais pare nga, pourquoi pas yeneen booy yi fi nekk nga may leen sens?
Mayuma kenn sens, man Zos laay may sens. Man je suis professionnel. MMA la yow da ngaa fàtte ni MMA laa xeex de.
Waaw mais
Zos moo ma raw ci làmb nangu naa, mais ci liñ koy woo man maay chef am, man maa koy may sens MMA.
Kon MMA rek nga nangoo bëri.
monde entier. Déedéet, je suis ouvert. MMA et lambaz fii et fële.
Jërëjëf.
Bu ko bëggee.
Jërëjëf.
Du ma ko may dara.
Jërëjëf.
Te dinaa ko won ni du dara.
Nga ne MMA.
MMA et lambaz.
Woo Télé Sénégal live ak Sidi Diop du yomb.
Ayca, man Sidi Diop maa ngi seetaan Sénégal live.